Jël Omar, nee na Saint-Louis la dëkk. Tapoté leen ngeen partagé. Am na keneen ku dëkk Saint-Louis, mi ngi ci suuf. Salaamaaleykum Omar.
Waaw, salaam yaay booy.
Acca, tur wi ak sant wi, ñaata at nga am?
Maa ngi tudd Omar Ndiong, dëkk Ndar, sanc ba, am 25 ans.
Ok, 25 ans nga am.
Waaw.
Fatima, ñaata at nga am? Est-ce que Fatima magu la sax booy? 25 ans baax na.
30 ans laa bëgg.
Ku am 30 ans dëkk Ndar. Ku am 30 ans dëkk Saint-Louis, bu leen ree, tapoté leen ngeen partagé ak abonné leen ci compte bi. Bu dee am na ku intéressé wu ci soxna Nafi tamit, mën na bind ñu jël ko. Acca, dañuy daal di wàccee ñi ci kaw, kon jëlaat ñeneen. Bu dul loolu live bi du dem, ñoom dañuy toog ci kaw rek te dara du dem. Ma xool bu dee am na ñuy def demande, ma wàccee jëlaat.
Waaw.
Bu dul loolu live bi du dem, dañuy taxaw benn place.
Maman Sophie, maa ngi
Waaw. Ñu lay delloo ziar.
Waaw, kii sol kaala bu ñuul bi, kii sol kaala bu ñuul bi, ñaata la?
Ah.
Moom laa bëgg a xam.
Nafi, ñaata at nga am? Soxna Nafi.
Naam, naam.
At yi, at yi, at yi.
37 ans.
37 ans la am.
Waaw.
Ñaata at nga am?
37 ans.
Ñaata at nga am? Ay ñaata at?
Ay 37 ans.
Ah, 37 ans. Kon moom moo mag, kii moom mag, 37 ans moom mag.
D'accord.
Ok. Ok, loolu mën na nekk. Moom da lay renvoyé waat capture bi yow, après yow nga envoyé ma waat ci WhatsApp bi. Tapoté leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Képp kuy wut néegu sëy te pare nga, mën nga yegg si. Boo mënul yegg ci live bi, da ngay jël numéro bi. Acca, tapoté leen ngeen partagé, ñu gëstuwaat ñeneen. Ñu gëstu ñeneen. Tapoté leen live bi, sutura bi, numéro baa ngi ci profil bi. Képp kuy wut néegu sëy te pare nga te dëggu, mën nga yegg si. Salaamaaleykum loo. Ok, wàcc na. Ñu jëlaat bépp jigéen. Acca, jigéen ñi génn leen, mi di jot na. Xanaa ne woo leen ma ne yeewoogu leen. Acca, tapoté leen ngeen partagé. Comme dimanche rek ngeen am, ñu bari ci la ñuy noppalu. Tapoté leen live bi ngeen partagé, abonné leen ci compte bi, sutura bi, numéro baa ngi ci profil bi. Képp ku dëggu te pare nga, mën nga yegg si ak fépp foo mënti nekk. Soxna yaa Nafi 37 ans la am. Bu amee ku intéressé wu ci moom ci suuf, 37 ans, am na ku intéressé wu ci moom, da ngay bind ñu jël la. Borom rongoñ yi, da ngeen ñuy dimbali. Ku fi envoyé jooy doo fi yéeg. Salaamaaleykum Fay. Ku fi envoyé jooy ci live bi doo fi yéeg. Fay, na nga def? Fay la wala pap? Pap, papa, pap Fay la su de. Fay laay laay ci jël micro bi. Man ñu wàccee la rek, jël keneen. Acca, continuer leen di envoyé jooy rek, kenn du fi yéeg. Képp ku envoyé jooy fii, gis nañ la, doo fi yéeg. Tapoté leen ngeen partagé. Loolu kay maa leen ko wax. Bul sonn sa di yàq sa connexion, mën nga quitter live bi parce que doo yéeg. Aha, ok, doo yéeg.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bi naa def?
Ça va, maa ngi nii rek, yaa ngi ci jàmm baax.
Ok, d'accord, sëñ bi.
Waaw.
Waaw, da ngay wàcc abonné wo live bi, mënoo ci bokk. Tapote leen pour ñu abonné ci sama compte la di ma topp, du nit ñoo xamante ni ana yow ana man, duñ fi yéeg. Ku ma vérifier abonné woo, ma puus la nga wàcc, ma dem jëli sama xarit bi abonné ci sama compte, moom lay wër. Tapote leen ngeen partagé, wëruma ku abonné wul ci sama compte. Acca, tapote leen ngeen partagé. Même booy door a gis live bi tey, da ngay abonné d'abord avant de nga demande. Boo defee demande, ma yéegal la, abonné woo, ma puus la nga wàcc. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax a baax.
Yal na sant yàgg. Acca, ñu ngi lay déglu. Tur wi ak sant wi, ñaata at nga am?
Fallou Diouf, 32 ans. Kii 35 ans. 35.
Aha, dëkk fan?
Touba.
Lan ngay liggéey?
Commerçant la, Dakar, marché laay jaay.
Yoroo soxna?
Non. Man nga envoyé woon numéro bi démb. Demoon naa ci sutura bi, xam naa da nga maa xàmmeewul quoi.
Waaw, léegi da ngaa soxla wax ak Nafi.
Nafi.
Mooy ki nekk sa wet.
Mooy borom 37 ans.
Wala ah, moo la mag.
Wala non, 30 comme.
Waaw, moom la.
Merci.
Waa.
Non.
Tëjal micro bi.
Sama micro, waaw, d'accord.
Waa, tëjal micro bi ba soxna yi ñëw, tëjal micro bi. Voilà, acca tap. Ok, kooko wàcc na. Tapote leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Képp kuy wut néegu sëy, ñiy woote nañu arrêté, bu leen dagg live bi, da ngeen di arrêté. Bugguñu ci di bloqué ñit, mais comme da ngeen dëgër bopp. Ma dem xooli soxna soosu, ma xool mi ngi defaat demande. Bu defee ni mu defoon sànq, dootul yéegati fii. Cécile dans sànq dootul yéegati fii.
Allo.
Oui. Soxna si.
Naam.
Lu tax ñuy wax ak yow sànq wuyu woo?
Xam nga lu tax? Damaa yor boutique sànq nag, damaa doon jaay, loolu moo tax dégguma leen woon sax. Maa ngi jégalu bu baax.
D'accord, tëjal micro bi. Fi ñaata la? 16 ans. Bu amee 25 ans bu ko jege wala ay 28 ans yooyu, moom 16 ans la am.
Waaw, Tata Cissé.
Waaw.
Mën naa wax ak moom, maa ngi parcelle.
Waaw, acca, tijjil micro bi soxna si, tijjil micro bi balaa am kuy jëndaat, balaa jëndkat yi di ñëw.
Salaamaaleykum, Tante Cécile.
Ça va, soxna si?
Ubbi naa ko.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Soxna si.
Mi ngi sant Yàlla.
Sant, alhamdulilah. Fan nga nekk ci parcelle?
Wuy.
Parcelle.
Ah.
Fan nga nekk ci parcelle?
Man parcelle 26 laa nekk.
Ah d'accord, man maa ngi kii côté Grand Médine bi.
Si côté stade bi, Léopold.
Ah d'accord, suree wuñ noonu de.
Si, ça se voit que.
Waaw, ma intéressé woon ci yow, parce que mën naa abonné ci yow, bu ko defee ñu wàcc waxtaan.
Ah, yow ñaata at nga am?
26 jàpp 27.
Looy liggéey?
Man tailleur laay liggéey.
Ah d'accord. Voilà, mais man bëgguma woon xale de, mag laa bëgg.
Ah d'accord.
Yow yaa am ñaata?
Ay 28 ans, 29 ans. Man 19 ans laa am.
Bu amee 28 ans ci suuf, 28 ans bu amee ci suuf wala 29 ans, bind leen ñu jël leen, tapote leen ngeen partagé. 28 ans wala 29 ans.
Maaleykum salaam. Ah, tapote leen ngeen partage aja, abonné leen ci compte bi. Képp kuy wut néegu sëy te pare nga, mën nga yegg si. Acca, da ngeen di tapote te partage. Salaamaaleykum.
Allo.
Ñoo la ñuy déglu.
Tata Cissé, maa lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tur bi laay lañ koy wax, dëkk Dakar. 29 ans. Am 29 ans.